Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasuli alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ci jiital nag ki nga xam ni moo jiite njabootu borom daaru, alaalimu alallaama Alhaaji Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Ñeng, xafisahu llahu wa raa wa ayyadahu wa nasara, ak mboolem ñi mu jaboote te ñu teew fii tey. Di sant itam ñi taxawe lii bi amal ko, jëwriñ Alhaaji Mafal Fall ak ñi mu àndal ci liggéey bi, te gàttañ lu wuñ ci, def nañ ci seen man-man ba mu mel nii. Di sant itam Sëriñ Abo Sall. Yaakaar naa ni bu ma ñëwul woon dana am lu xew, ndax bi ma dalee téléphoné dafa yàgg, soññe bi yàgg na, ba ci yoon wi laata muy egg si soññaat na ma. Ñu ñëw toog fi boobaak léegi. Waaye nag maam Thierno mooy borom doole. Jàpp naa ni ñi ma xam ñëpp xam nañ ni bu doon leneen la ñibbi naa bu yàgg. Moom ñu ma xamul rek xamuñu ma, waaye am na ku mu doon doon ñibbi na. Ñi may defaloo conférence léeg-léeg dama leen di wax ni wax leen ma heure bi ñuy dem ci tànt bi. Bi may tàmbali rek laa bëgg a xam. Man duma fausse rendez-vous. Saa bu taal heure ba jotee nag, conférence ba tàmbali na. Minute ya ma war a na am bu jeexee fa la yem, damay ñibbi. Waaye fii nag mooy fii, kii it mooy kii. Am na lu ko kenn ñimeelul. Naar ba da ko ni wan: imaamun laa yumaasiluhu imaamu karimul asli min aslil kiraami. Kooku yemut ak kenn. Kooku le ka annaka fi samanika wajhu badrin bada wal leylu mu'takiru salaami. Nee na ko yow Ceerno Ibra Faati, yoway imaam, yoway imaam nag bu ko waxee mooy kenn du jaar ci sa kanam. Benn imaam yemut ak yow, ndax cosaan yi teey na, cosaan yi tedd na. Kooku nag kon bisam duñ ko yemaleeg benn. Waaye nu sant nag ñuy organiser te boole nu ci, ndax boole nu ci Ceerno garaat yu rëy la, te sant nañ ci bu baax a baax. Waaye nag jaadu na am Seex Awa Balla ku ko boole ci yëfi Ceerno mu jaadu, moom day jaadu. Dañ koy def toujours adiya joo xam ni dañ koy taxawal sunu waajur wu baax wa, Sëriñ Jaayaan ma Sàmba, doonoon ko bëgg Ceerno Ibra Faati, xooloon ko xoolul kenn, bañ na ko ba doom ju mu am du ko tudde kurul ku Ceerno tudde doom. Soxna Faateek soxna Busaak ñépp a nga ca kër ga, te daanaka ñañ ko tudde sax xamuñu leen, waaye dañuy xam ne rek Ceernoy waajur wa. Kooku la ñuy defal addiye ci Ceerno Ibra Faati luñ ciy def. Waaye tuuti kon na ngeen yàq jotaay bi, ndax da ngeen fee tudd koo xam ni wallahi bu ngeen ko tuddee day am lu jóge ci man, muy sunu mbokk Omar Bamba Diop, jàngalekatu alquran bu mag boobu, taalibe Sëriñ Ceerno Ibra Faati boobu, boroom xam-xam boobu. Kooku ni wan Ceerno jot na, ñu ne ko jotagul.
Ceerno jot na, ñu ne ko du fi jote. Kooku waral nañ koo nëbbu tuuti rek, ñu bañ koo feeñal fii ci géew bi. Yàq na sama conférence bi, Yàlla xam na ko. Man bëgguma kenn ku nekk ci coono, rawatina kuk Sëñ Tuuba, rawatina kuk Ceerno Birahim. Moo tax bi ngeen tuddee Sëriñ Koso rahmatullahi alayhi ak loolu mu def, wallahi lim ko def mën naa cee waññi junni. Yal nañ ko Yàlla fayal. Loolu moo di al jihaad fi sabilillah. Al jihaad fi sabilillah bokk na ci inqaasul malhuufin, xetti li ñu sonn, xetti li ñu sonn. Yàlla bu nu sonal kenn, waaye ku nu mën a xettali, yal na xettali ko. Omar Bamba noo ngi koy invité ci màggalu borom daaru, mu ñëw àggale liggéeyam. Ceerno jot naa xam ne nanu xam kuy Ceerno. Ceerno mooy kan? Mooy ki ñu ni wan: yaa man taraama anil atrabi xaatibatan, yaa man tafarrada bil ihsaani wal juudi. Ha laka al imaamatu wal maamuumu xayrukumu, laka al xilaafatu fi l bidaani wa suudi. Yoway imaam, ku dul yow maamum nga. Te ponk la ko wax, wallaay am Seex Gay waxu ko. Ku ñuy joxoñ ci wilaaya moo waxal Ceerno Ibra Faati loolu leen. Yow a war a wuutu, yoway xalifa fil bidaani wa suudi, yow la. Lakum masaaya wa axlaaqun mutaharatun an darkiha kalla jaddun kullu majhudi. Yow la. Waaye mbokk mi, kooku ak nitam wërta nekk fii. Waay, koo xam ne liggéey rek la xam, jàngale Alxuraan rek la xam, xamul lu dul def lu baax ak solo ba jekk. Waaye gaa yi ne bëgguñu koy solo ba jekk de. Solo ba jekk, sol lu rafet. Léeg-léeg gaa yi dañ naan waaye kii daa mën a tiitaru ah. Waaye nag Ceerno Ibra Faati rafet, kon faaw mu rafet. Yal na ko Yàlla génne bala yàgg. Ci suba bi may jógee foofu, dañuy jàpp ni ñu ne ah, dëkk bi xumb na de, dëkk bi day kii de. Ma neen dëkk bi de lu nekk la man ba mu des taal fu dend ak Ceerno Birahim ci mbeddum Sëriñ Ahmadou Bamba. Dox bu bëggut àgg fenn mooy taal mbeddum Sëriñ Touba. Doo àgg fenn, waxuma laa ci wetu jumaay Seexul Xadiim, mënul nekk. Kon mbokk yi, Ceerno Ibra Faati, thème bi nu bëggoon a wax xat na, te itam ki nekk sama kanam war a wax muy Sëriñ Xalil al alimul allaama di sunu sëriñ. Wallahi diglu ko moom a gënal taxaw fii di wax. Loolu moo tax damay dagg lenn li rek, xamal leen ni Ceerno yar jërul wax. Ceerno ñi mu yar dañoo bari. Ku mu yar mooy ñi rawoon ci réew mi. Cheikh Mouhamadul Fadil moom, ndax yar na ko? Ah kay. Ndax yaru na? Xam ngeen ni yaru na. Ndax jàng na? Xam ngeen ni jàng na. Moo ni woon: ataytu ila al mi'tai fi daarihi al mu'ti li yuskiya shakwa al ghadbi minni bil basti. Moom la. Kon kooku kay njàngam taxul ñuy wax. Xanaa waxoo Cheikh Mouhamadou Moustapha de, borom takaddarati dunya wa daxa alal wara, kooka itam yaru na. Xanaa waxu leen Muxtaar Bintaloo de, sahibu tawassul. Tawassul téere bu rëy la bu mu def di ko tagg waa kër Serigne Touba yi, waaye ba mu agsee ci Ceerno nag, xam la ne ni Ceerno di sëriñam. Xanaa fàttewu leen, fàttewu leen ñaataa jaar ci Ceerno Ibra Faati di ay fóore, di ay boroomi xam-xam, nangoo liggéey. Ay doomam duma leen wax, xam ngeen li ñu def. Kenn ku nekk lef ma mu jaar ba taxawal fa la mu fa jaar. Ku yar ku ñu yar lañ koy defal. Kon Ceerno Ibra Faati yaroon na. Jàkka yi xamoon nañ ni Ceerno ngi yar gaa yi. Kenn ñi mu wut a jullee fu dul jàkka, kenn ñi mu wut a julli di tiim. Moo tax ma ni taalibe daaru bu tiimee corrigé na borom daaru. Da koo corrigé, da ko ni loolu gaa yi la gën a muus, Yow da ngaa muusu rek moo tax nga ni kenn du dugg sama jàkka ji te tiim te jàppoo. Wallahi te booba ndox a jafe. Tey nag mbokk mi, yow Cheikh Gueye, war ngaa rus de. Nekk ci néeg bu climatisé, salle bu yaatu, salle di bee ndox mi bal balli, nga dem tiim baa nga ñàkk a julli te ni Ceerno nga yaakaar. Wallahi yaa am loole Cheikh, yaa ñàkk jom. Kooku yar ba moom amu ca dara. Kon Ceerno yaroon na gaa yi. Ñi mu yaroon ñoo doon defar jumaa yi, ñoo ko doon jiite, ñoo doon julli jàkka yi, ñoo ko doon jiite. Sama turandoo Cheikh Awa Balla, bi may nekk tuut tànk di jàng ca Tiwaawan, booba jamono pénc mi nu nekk bu fa jaaree ñaare léeg-léeg gee la fa daan jaar, xaw ma fu mu daan jógee nag di ñibbi, waaye foofa lay taxaw ñu julli. Ay nodd rek moom daan xamal ne Cheikh Awa Balla ngi ci dëkk bi. Xam nga diine mënta weesu koo xam ne àll ba sax boo fa dee julli dañuy nodd jëkk. Koy fàttali julli ba di ko fàttali rab yi, xam nga ni kooku du fàtte julli. Kooku Ceerno ko yar. Kon foofu la Ceerno jaaroon ak ñoom, foofu la jaaroon ak donga ya, te ngeen xam leen. Kon yal na Yàlla boole defal tawfiix, defal leen ko. Sëñ Ma Fall, jërë ngeen jëf, liggéey bi rafet na. Noo ngi sant ñëpp. Sëriñ Mahmoudan daa def conférence bi ba mu àgg. Kon nag daanaka jërul lenn luñ ciy dolliwaat. Liñ ci bindoon lépp dañ koy taxañ teg ko nii, defaat ko ci sunu poos, ndaxte li nu sëñ Mahmoudan jox ci maam Thierno Ibra Faty doy na sëkk, donte kenn mënu koo jeel, waaye lii bëgg a ñëw a ko raw mooy li nga xam ne dañ ciy xaar boroom xam-xam bu mag bii di aalimul allaama, jàngalekat bu mag itam nag boole ci yor daara yi. Kon xam na ni kooku Ceernoo ko yar, Ceernoo ko yar. Ndaxte dafa am benn mbokk, damaa dem seeti ko ci sancam, mu tudde ko sancub kër boroom daaru. Ma ni ko nangooguma de. Mu ne ma kañ ngay nangu? Ma ni ko bette nga ma wonee yett, ma soog a xam ne boroom daaroo ko moom. Danga ma naan jàkka jaa nga nee, jàngukaay baa nga nee, tool baa nga nee, foofuy kër boroom daaru. Ñett yooyu fu ko amul daaru, borom daaru néew fa, siyaare jiwu fa. Kon yal na Yàlla siyaare def mu siyaare sunu kër, ndax mu fekk fa yooya bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Khalil Ibrahim, naanu nantasiruka bi kalamika tayyib wa bi almaani almutadammana fi hadihi alkalimat atayiba insha Allah. Shukran.